Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Serigne Cheikh Ndigal Sène, barke Serigne Cheikh Ndigal Sène, barke Serigne Cheikh Ndigal Sène. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa àdduna, waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bégge saa su ne. Di am kontaan de teewaay bi ñuy teew nii chaque jour rek di ànd ak yéen ci émission yi nga xam ne moom lañ faral di def jagle ko Màggalu Tuubaa gi. Tey nag ñu ànd ceeg Serigne Modou Dieng Baye Fall ak Serigne Abdou Mbassa. Ñu ngi lay di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen présenté itam waa Sénégal. Comme ni ñu koy waxee rek, Màggalu Tuubaa gi jub si na, Ila Touba la Serigne Modou Dieng. Loolu loo ñu ciy wax?
Akasa rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di la ziyaare Serigne Saliou, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Magalu Touba bi, ñun de ay Baye Fall lañu. Baye Fall moom xitma rek moo ko war, mooy li ñuy wax liggéey. Te magal Touba bi dañuy jàpp ne ñun la ko Sëñ bi teg, ñu war a nekk ci tarbiya bi, ci wàllu bernde yi, foofu la ñu war a féete daal. Ñun Baye Fall yi waruñoo lekk, waruñoo naan, dañoo war di joxe rek ñun moom. Waaw, ñu ngi pare itam safar bi daal, ñu ngi pare daal kii bi daal moom, magal bi moom ñu ngi koy pare daal, ñu ngi koy pare daal.
Ak sa ñu gis ne fi mu toll nii Depuis ba mbas mi duggee ci réewum Sénégal gi fi mu toll nii, Yàlla dogaloon na déclaration yi nga xam ne ñoo fi jaar yëpp tey fi mu toll nii, boo leen teewloo murit yi moom, li ñu wax rek mooy maanaam yóbbuwaat Sëñ Tuubaa Gabon ak fomm mu magal gi moom lañ boole muy benn ci ñoom.
pare daal. Ak a wér.
Kon loolu it looñ ciy wax?
Man Serigne Saliou, xam nga li ma lay wax, Serigne Touba dafa jaay bakkanam ngir am magal gi, te mbas mi yaakaar naa bakkan rek lay yóbbu. Kon war nañoo jaral suñu bakkan, dañoo war a jaral suñu bakkan. Moo taxoon ñu jël Sëñ Muntaxa mais yóbbu ko Gabon rek, comme ni nga ko waxee, moo ñu gënal magal gi fomp. Te loolu buñ ko naroon xam nga ne du yomb. Kon nag mbas mi maanaam du lu ñu tiit, waaye luñ ñu si sant nag dinañ ko def. Sëñ bi bu waxoon ne bu leen ñëw, du ñu ñëw, mais ndigal moo am solo. Joxe na ndigal, pare rek a des. Tiitoon nañ lool nag mu joxe ndigal ngir du ñu dem Touba, waaye sëñ bi xam na ki ko fi teg, xam na. Kon ñun dañuy gën a sant Yàlla ci loolu rek, di pare magal gi bu baax a baax moom.
Mais nga foog ne sëriñ, maanaam tey fi mu toll nii màggalu Sëriñ Bàmba gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal si nii, muy bés boo xam ne maanaam bés bu mag la ci biir bés yi. Comme ni ko gars yi waxee, mbër la boo xam ne mooy mbër mi gën a mag. Tey fomm ko tey fi mu toll nii, nga foog ne maanaam jig-jig la ci ñun, wala loo xam ne maanaam nañu jig ñun ñi ko xam ne ñoo ko fekkee, maanaam tiitaay war nu ci wala déet? Parce que feebaru corona virus bu taxee ñuy fomm magal Tuubaa tey fi mu toll nii, maanaam loolu ban pas-pas wala ban maanaam chose la dal la ñuy jox maanaam ñun taalibe yi nga xam ne ñun ñooy murit yi?
Maanaam xam nga Serigne Saliou, sama Serigne bu baax ba Serigne Assane Ndiaye Baye Fall day faral di wax naan atub ren bi képp ku ko ñeme rek gone nga, parce que ay kilifa rek ñooy wàññeeku boobu ba léegi. Kon boo gisee maanaam màggal gii nii nii ak mbas mii nii nii, man moom dama jàppoon ne mbas mii mënuñoo teree màggalal Serigne Bamba, parce que Serigne Touba moo yëkkati xalimam bin xarajtu yawma sabti saamin asar bi xidmatil muxtaari fi sëri safar. Te Yàlla nag képp ku ko liggéeyal mu fay la ci yónnent ya bu fi ñu toll nii, képp ku liggéeyal suñu borom da lay fay. Te lii maanaam li nga xam ne zahir la, li feeñ ci lii nga xamante ne Yàlla da koo fay Serigne Touba, màggalam gi ci la bokk. Boo ko weddi woon nga am mbooloo, bu mbooloo jey sa jey la, nga jéem a def màggal gu toll ni màggalu Serigne Bamba bi, doo ko am. Ñu jóg, kenn du jóge Murtani ñëw. Lii maanaam daa nekk loo xam ne Yàllaa ko jagleel Serigne Touba. Serigne Touba def nit ñi gis, Yàlla defal Serigne Touba nit ñi di gis. Loolu la, loolu mooy màggal gii. Ñun nag bu jaree bakkan nañ ci dee rek. Lii ku demoon foofu Serigne Touba jihaad ba ñëw, nga dem di taataa ci jihaad boobu, bu far feebar dal la fa nga dee, dangaa sayit.
Waaw.
Te Yàlla tagg nañu saxit, Yàlla tagg nañu saxit. Kon maanaam ñun ragaluñu feebar, ñun daal ay Baay Faal lañu, ay murit lañu. Ndigal nag la ñuy déglu, fu ñu ndigal fekk ñu nekk ca rek. Ñun moom rôle rek lañ xam ci màggal bi sëñ bi.
Ak saa Sëñ Modou, vraiment Waa Sénégal yëpp ñu ngi am ci yow kontaan de, di rafetlu bu baax émission bi nga xam ne moom lañu joué tey, muy le 18 bi nga xam ne moom lañ ko defoon tey. Ah, ñu leen di lancé waat beneen message boo xam ne maanaam bu ñu duggee ci premier safar bi, nañ joué waat beneen épisode boo xam ne ci safar bi moom lañ ko jagle, di yëgal waa Sénégal, rawatina murit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir diaspora bi, bitim réew ak biir réew mi yëpp, ne feebaru coronavirus du ñu teree dem Touba. Ila Touba Touba rek.
Akasa ila Touba som Touba kot Donc kese.
Kese.
Jërëjëf Sëñ Bamba.